Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo ba siyaar a Cheikh Mouhamadoul Mountakha raxaahullah wa ataala baqaa.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaar a Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil. Di nuyu ñi ñuy topp ci réew mi ak bitim réew yëpp. Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la nekk. Di nuyu it ñi ma bokkal plateau bi. Jëwriñ ji Waaw, sëñ Moustapha.
Moustapha. Moustapha Mbaye.
Sëñ Moustapha Mbaye, ñi ngi koy siyaar bu baax ak soxna Sayda mu baax mi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax.
Moom ay lekkatu ceeb, ay gaye nag, ay ñangeen laa fi dajal.
Ok, di leen nuyu bu baax a baax. Jërëjëf soxna Sayda ci Laaj bu am solo boobu nga xam ne laaj nga ko, muy tukkib géej gi, muy lu metti loo xam ne doy na waar, waaye Sëñ Tuubaa nee na ëppoon naa bañ a am.
tukki bi.
Ndax da ko doon nettali am mag mu yëngu. Ne ko Mbàkke lii metti na. Sëñ bi ne ko waaye ëppoon naa bañ a am. Waaye nag moo waxal boppam ne tukkib géej gi li tax mu am mooy sunu borom subhaanahu wa taala ci jëmbam moo dogal ca asal ma nekk koo xam ne ñett lay représenté marqué ko. Muy damay nekk xaadimu rasul, muy garaat boo xam ne kenn dootu ko takk ci àdduna. Dama koy takk. Nekk koo xam ne it damay sauver sama xeet, muy dama leen di rambu ci jamono jooju. Waaye nekk koo xam ne it am ci moom daraja ju kenn amut ci àdduna. Moo waral nag suñu borom tàbbal ci xoli nasaraan, suñu borom a tàbbal ci xoli nasaraan si ñi di ko surveiller ak di ko ragal, jàpp na day jihaat. Sëñ Moussa Ka dane ca mooma at la Yàlla xar seen xol ya, def ca ragal Cheikh Bamba, soppi xel yi. Cheikhul Khadim waxal boppam ne sax ñoom génne gin ma génne ba ma sori, ñu yóbbu ma ci réew yi sori, tumurankel ma. Sëñ Tuubaa nee na lépp dogalu borom bi tabaaraka wa taala la. Wa adxalal ilaahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi saaka saman ixraajuhu ila bilaadi naiya wa naala fiha fawqa samxi saariya. Maanaam tumuranke gin ma tumurankel génn ma ba ma am ca lu fawqa déggu saariya ga, nee na dogalu borom bi tabaaraka wa taala la. Mu nekk sabab boobu nga xam ne baatin la nag, dafa am saaxir, ndax lu suñu borom def baatin dana ca jaarale saaxir. Saaxir si nag Sëñ Tuubaa dafa am contexte bu mu fekk jamono boo xam ne daf ko fekk mu tilim, taq, lëj, doy waar.
Dëgg la.
Ndax Seexul Xadiim a ngi feeñ siècle bu ñuy wax rabiha asara la Sëñ Tuubaa feeñ. Muy 1270 1852. Booba fekk na ñi fi fekk muy buuri àdduna yi la fi fekk, ñoo not ñi dëkkal di dund ci seen kaw, di leen def lu leen neex, luñ bëgg ak luñ bañ ak lu neex, lu neex, lu leen neex la ñuy dund ci seen kaw. Nga xam ne daan nañ toog ba guddi, ndawul buur woote ne ñëpp nañ génn dëkk bi. Daan nga bay sab tool ba mu set, buur ne la neel bàyyi diw tool ba araam na ci moom, bu mu fa tegati tànkam. Sa soxna day daagu ci penc mi, buur ne boo demee neel diw soxnaam si araam na ci moom, na ñëw saa kër fanaan si fi tey. Boo demee neel buur day jàpp jurub jàmbur, seen jur gi bari, mu xool nag wa ca ëpp. Ku ñuy wax Baye Ibrahima Diop wax na ma ne ma yàggut, am na jamono yoo xam ne sax jamonoy noteel mu ngi seetaan jotaay bi. Nee na yëmu ci loolu, buur yi ñi daan jël alali jàmbur yi rek dañuy xool yëkk wa ëpp doole ca yëkk ya, ñu ne saa yëkk yi ñi daal di koy jël tànn ko, daan ne waccal ma ko fi, buñ ko soxlaa daan ne boo demee neel diw na ma yónnee saa soldaar ya. Nga xam ne loolu moo amoon jamono jooju nag, loolu am, loolu moo am. Waaw, léegi nag français yi ñoom it dugg fi, ñoom seenub lim tuuti, seeni ngànnaay rëy, seeni pexe bëri soxna.
Dëgg la.
Ñoom it ñi ñëw jàmmaarloog buur yi àdduna yi. Waa réew mi jànkoonte coono sayda guddeeg ngoon, suba ngoon, guddeeg bëccëg, kenn amatul conscience tranquille, muy dund gu dal.
Dëgg la.
Jamono jooju kenn mënta dund, ndax ku doon tëdd ba guddi ñi fëgg la ne leen ku fi fanaan doonub jaam, ñëpp génn daal leen teg liggéey buñ sëñ te bañ travaux forcés, xisma xidmatul askariya. Demal ci Afrique mon Afrique bu David Diop, xidmatul askariya boo xam ne taw xan aw karxan lay doon, sëñu ñu ko bañ te dañ koy liggéey.
Dëgg la de.
Nga xam ne loolu bi mu amee, buur yi àdduna yi ñoom it dëkk xeex suba ngoon guddeeg bëccëg, te saa suñ xeexee deret tuuru, nit ñu bëri faatu ca. Loolu nag bi mu amee, français yi wéy di raatale réew mi, ñoom it di rey sëriñ daara yi, di rey donga yi, di jàpp donga yi jàppi jaam. Nga xam ne si daara jun dugg, sëriñ daara bara ni rey, jàpp donga yépp teg ci ayil bi, dem jaaye leen jaam. Demal ci Kokki ñoo ko taal, demal ci Pire ñoo ko taal, demal ci Longoor ñoo ko taal. Loolu nag bi mu amee, buuri àdduna yi ak waa réew mi ak.
Ak doomi soxna yi daw làqatu ci Seexul Xadim. Booba raayab lislaam ci loxol Sëñ Tuubaa la tege. Toolub islam booy ñu génn islam ci géttam tër bay bëgg a Foofu la ko fekk.
Fii la sunu maam Sëriñ Tuubaa fekkoon réew mi.
Sëñ ma jow faxa dane ko bi ngay fekk diine dafa dee ba tëdd, nga dekkil ko ba muy ñaadam ñaadam yi doxi tànkam. Wasaaka lësi xat jaa a wa diinu mayitun fa axyaa a saqsan fil amaakini maasiya. Moo waral ba mu ko joxee ay tànkam ba muy ñaadam ñaadam yi, toolub islam daa booyoon la yónneen ba baru woon gaaña booyal ko yaa ko bay bu
La yonal baru ña ko yaa ko bay.
Ndeysaan.
Bu lisi jawriñ ko waa Tuuba Sëriñ Bamba. La yonal baru jon góor ña booyal ko yaa ko bay. Bu lislaam defoon ab tool ñu jëwriñ ko waa Tuuba. Sëriñ Tuuba amul morom, fekkoo ci àdduna bi morom, tooñoo morom tooñoo borom tinul nu tooñi xarnu bi. Jëfi wilaaya la ma wan dindi la waan wa ca ñëwoon defi leneen dina ko wan ki nu gisee la mata xam Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf. Coono yooyu bi mu amee ak tartar yooyu bi mu amee, sëñ Moussa Ka ne l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel na lambaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay saafihi kulli jiili, maay xaadimu rasul fii suudaani, maay rambu xarnu bi ani niiraani. Yàlla siña jox yonente mu siña gaaña jiital Bamba. Lisaanu xaal daal di waqanteeg Bamba ci saaru Yuusufa mu teeñu yan ba. Bamba ne maay nama dalub l'islam, nama dal mooy lépp lu ñuy teg l'islam lu mu diis diis nan ma ko teg, sëf leen ma joor leen ma danaa ko jaamu. Nga xam ne jamono jooju
الأبس والسفر.
Accepté ko du delloo amaas fi dem waa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar, xàmmeewul capitaine wëree wi soldaar ci kun lay téléphone xel ma raw na dépees xolam baa gën a leer lamp buñ defal mees dafa accepté wasanantum la wax annal madafia indana wal kullu minkum suuqilan wa yuhasidu wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa qadimu abdillahi wa huwa alhamidu wa maqaalukum inni ujahidu sadiqu inni li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abudan qadiman wal muayminu sahidi. Moo tax nasaraan si gore ne au moment où Serigne Touba partait en exil, bon nombre de personnes n'osent se signaler. Lu ko waral car à ce moment le colonisateur faisait peur à tous. Jamono jooju nag mu génn dëkkam bii ndax suñu borom aaral na ko ko, sagal na ko ko ba mboolem lor du ko fa fekk, mboolem coono du ko fekk. Mu dem 29 mars bi nga xamee ne 29 mars la egg si Mbàkke Baari Jolof, ndax génn na dëkk bi. Dëkk bi amul benn lor bu ko fi mën a fekk, amul benn coono bu ko fi mën a fekk. Mu jëm nag Mbàkke Baari Jolof. Bi mu yegg see Mbàkke Baari Jolof, ruuxale yi amoon ci jaraaf yi ak doomi soxna yi wéy di am. Nga xam ne biñ demee ba mois de juillet, buur ba Jolof Samba Law ba Penda ñëw jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Boole jébbalu gi nag daa am confirmation ndax daa sàkku ci Sëñ Tuubaa mu dénk ko. Ñu dem ba mois de mu jot ndigal, ndax bi demee juillet AWF la monsieur Mouté convoqué AWF. Convocation bu njëkk booba kenn wowut Sëñ Tuubaa, ñu ne ko respecté wu la, jàppale wu la ngay nit. Ñu dem ba mois de août mu jot ndigal ci boromam tabaraka wa taala, jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu bind leetar nag jëme ko ci Ahmadou, jëme ko ci borom Ndar. Leetar ba ma ngi ci wax min Ahmadou Bamba Abdullahi ca la ko jëmee, min Ahmadou Bamba.
Moom tubaab bi.
Mu ngi bàyyee ko ci jaam Yàlla, ci gouverneur la jëm, min Ahmadou Bamba Abdullahi wa xaadimu rasul ila amiri Ndar. Leetar baa ngi bàyyee ko ci Ahmadou Bamba di jaamu Yàlla, di liggéeykatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci kan la jëm? Ila amiri Ndar. Lu mu ko ca wax? Yow gouverneur.
Mooy gouverneur.
Gouverneur.
Te yooyu état.
Da koo wax ne ko yow gouverneur.
Wax.
Lem lemalu ko, raayu ko, da ko wax ne ko yow gouverneur, kàcckat yi ñëw ci yow ak fenkat yi ak naafiq yitte jurul jëm ci borom bi tabaraka wa taala te jaari ko ci sunnat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waxuñu la dëgg. Yow gouverneur, na nga xam ne ku ne bu ma njorte kenn koo xam ne jëm ci borom bi tabaraka wa taala te jaari ko ci sunnat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ne ko yow gouverneur, li ma bëgg ci Yàlla yoroo ci tus, li ma soxlu ma ci tus, baal naa la, baal ña la.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Ñaari baat la tontu maam Cerno: xaw ma dana ñëw, xaw ma du ñëw, waaye bu ñëwul nangam.
Borom bay teeg ma xaama maam Cerno Ibra Faati.
Ndeysaan, ndaamal daaru.
Maam Cerno Ibra Faati yaa jëkka dem Ndar diniro gayndeg baatin billahi yaay gor maam Cerno Faati. Seex Ibra Faati Yaa tax ba waa Ndar di way di sikkar ba tel di wut kër Maam Cerno Faati. Yaa jëkk a dem Ndar ca kër borom Ndar, billahi yaay góor Maam Cerno Faati. Bu Bamba soxlaa yow lan foolo Yàlla loolu Maam Cerno Faati. Yaa tax ba waa Ndar di way di sikkar ba tel di wut kër Maam Cerno Faati.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Xadaa jaati lal janaate ci barke bayte ak Ibra Faat, bàyyi Cheikh Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla Maam Cerno Ibra Faat, ndaamal daaru maami Cheikh Modou Kara.
Ndeysaan. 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 Maam Cheikh Modou Kara.
Yaa jëkk a dem Ndar di niro gaynde ak baatin, bilaayi yaay góor Maam Cerno Ibra Faat.
Ndeysaan. Maami borom daaru, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Seyda.
Li nga nekk am na solo.
Loolu bi mu fa nekkee nag ci coono yooyu ak tartar yi ba maam Cerno jaar foofu, fekk na nag mu ngi déyaaleeg borom bi tabaraka wa taala di sengewu.
Moment bi gars yi di daw buur yi, gouverneur di la leen daw.
Commencé taalif nag, commencé ñaan boromam tabaraka wa taala.
Moment bi gars yi di daw buur yi.
9 août Sayda ci français yi mujjee arrêté, ñu ngi ko arrêté wàllu bisub àjjuma. Boobu la Sëñ Tuubaa taxaw di ñaan boromam, di ko ñaan ba ci yàgg yonente bi ñëw na sëpp ci mbaggam ne ko Ahmadu imsi wala tax sa darar, senge naa la ba mboolem lor mu jóge ci junne mën a lu la tus yow Ahmadu, doxal Ahmadu, senge naa la ba mboolem lor bu jóge ci Iblis mu war ma mën a lu la tus yow Ahmadu, Ahmadu doxal, senge naa la ba mboolem lor bu jóge ci nit mën a lu la tus yow Ahmadu.
Naan ko lan?
Ahmadu bindi na amitu man yax si mu nii mina darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar. Toog di waxtaan ak mag ñi, penc maa ngi weex tàll ba mënoo cee forob bant. Soxna Fat Jami di taawa ma ngi toog, Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Fadal, mag ñi ko yaakaar boof, muy waxtaan ak ñoom ci tartari gaa yi baax yi. Ba mu yàgg mu ne suñu borom dafay indi woon yan bab ku ko mas ne dënkum yëggul say woom, danaa ne ko rënkum ba àdduna bépp di ko gis.
Teg ko.
Moom wax sëñ Moussa Ka ne yan ban yanoon xutbu ya ak abdaad ya te attanun ko moo ko fa raw gaaña dëngañ di woy te tawatul balaaya sóoratul Axwaan la am ci laaya soxna si.
Billaahi. Billaahi. Kenn du moom.
Nga xam ne loolu bi mu amee maam Cerno ñëw fajar gi commencé ko nettali yoon wi lam doon waxante gouverneur, loola mel ne detti ndeer xolong ndong yi doon dox ci seen tànk ya. Sëñ bi ne ko loolu matuma nettali, xolong ndong yi doon dox ci seen tànk yi gis naa ko Cerno, yoral ma njaboot gi foo ma leen mën a yoreel. Ñi ànd dox jëm ci kër gi, dogal ba wàcc mu tudd Yàlla, laa ilaha illallah muhammadul arsalu ilah, daal ne Cerno nan ma waajal te takkal ma.
Ndeysaan.
Duggaat ci kër gi araam na, fekk yenn gaal yi takk nan ko ba waajale ko ci ginnaaw, ba jaarale ko ci ginnaaw, bagage yépp takk nan ko ba jaarale ko ci ginnaaw, indil ko fasu ñuy wax awnullaahi, dëggal ko weex tàll, ñi teg ca mbalaanam sooy, mu ne tegg tànkam jël boppam joxam teg ci bopp Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Moustapha, dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Cerno yaral ma njaboot gi na doon Touba bu nekkul Touba fu soob Yàlla, daal di génn daal ne xarajtu, waxul génnees na ma de, xarajtu la wax, génn naa.
Déedéet, xarajtu laa wax, génn naa.
Ñu ne ko kañ nga génn? Sëñ Touba conscience tranquille la doon demee ci géej gi.
Waaw.
Génn naa, daa bind bis bi.
Xarajtu.
Ñu ne ko kañ la? Mu ne yow ma sabti. Ñu ne ko lu la yóbbu touriste, am commerce, am business, am lan? Mu ne li xidmatil muxtaari. Ñu ne ko cawin weer?
Mohamed Moustapha.
Mu ne fii sanri safar. Xarajtu yowma sabti rabi'a safar ama jay sasin min daarihi allati banaytuha fi ardi Jolof ba'dama atanni barawatu amiri Ndar allati jara bayni wa baynahu ma jara min alqadar wa laqita wasiruhu allati jamaha jays ila tilka daari mabniyatin li taallumi wa taalim asiya salika al yawma fi mawdihin yuqaalu lahu Jeewal.
Ndeysaan. Oh.
Taxoon ci waxante yi dox sama diggante gouverneur ma jëm fan Jeewal. Keroog la daam rañaani baar yi fajari gaaw ba maxal abraar yi dajeeg nasaraan si yendu Jeewal fanaan fa mbóot yi rëy na duñ ko siiwal.
Ndeysaan.
Keroog bi maaru jiw fas yi sëñ bi ne jàkk ak maaru jiw fas nasaraan si dafa mel ne poolu dugub toolu dugub buy focc. Mu ñëw ñu cercle ko jëmbam ji yegg ci seen biir, seen ñuulaay fital ya ak seen xongaay noppee ak seen coppali fital ya, mu ne sëmm ci seen biir. Sëñ Tuubaa nee na bi ma nee sëmm ci seen biir ñaari rakk laa julli. Nee na ma pare xaa idul jay si bi dikk muy Leclerc ne ma ndigal li mooy doo yendu doo fanaan ndax Jeewal campement la. Sëñ bi ne ma ne ko ku la jox ndigal? Mu ne ma kan yi wax borom Ndar. Sëñ bi ne ko jotuma ndigal loolu, sun borom nee na ma naa fanaan. Masoon naa fanaan Jeewal ba muy dem ca jay sasin, ñi wan ko fa lay xaloo xew ba dem Touba. Mënoon naa wàññi ko foofa waaye du am mayam yi mu am boole jaroore Serigne Touba. Diggante nasaraan si Serigne Touba Jeewal la yem, moo ko waxal boppam.
Jeewal.
Giñ naa ci borom bi tabaraka wa taala sama diggante ak nasaraan si Jeewal la jeexe takk. Billahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayrahu xatan bila tanawali naa jeytuhu falaa dàq iblis naaguloo ko naa jeytuhu biyaa nasir yaawali kaafaytani iblisa inda jeewali ay yasamini laaw inda jeewali iblisa is naa daytuhu biyaawali soxna si.
Yaakaar naa ni ndaw la. At yi taxu koo bari.
Wallaay.
Waaye li ma leen wax sànq rek, mag ñi ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Yal na Yàlla may ko mu yeggale ak ndawam. Macha Allah, ndaw yoo xam ni am nañu yaakaar ci ñoom.
Jërëjëf. Loolu nag Seyda jamono da koo atte.
Waaw. Jamono da ko àtte. Maa ngi ñëw ci yow.
Iblis forom bu gën a diis ci àdduna pour jullit ñi taxawal.
Tey di ngeen dégg de. Waaw.
Iblis teew na.
Nga ni
Forom boo jàpp ci àdduna lislaam ko tax a jóg mu gën a rëy.
waaw.
Iblis teew na.
Waaw.
Forom bi gënoon a rëy ci Màkka mooy bis bi ni génne yonente bi. Iblis teew na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi ne nañ ko génne, Iblis ne loolu du xalaat.
Bi ne nan ko tëj, Iblis dane du xalaat. Ñu ne nan ko rey, Iblis ne du xalaat. Ñu ne nan ko génne, mu ne ok.
Wa iz yamkuru bika alladina kafaru la yusbituuka
aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru wallahu xayrul makirin.
Wallahu xayr. Wuyul wuyul, kii mooy sëñ Amadou Diagne.
Jërëjëf.
Kii mooy sëñ Amadou Diagne Fodeka. Gis nga mi ngi lay tere ci Serigne Touba. Ci këram la ñu nekk nag, ñu xam ne ñoo ngi ci këram. Façon teraanga bu ngeen yaakaar rek mi ngi ñu koy defal. Di nuyu Cheikh Mbacke Mbuub, moom it vraiment nit ku baax la, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Mu mel ne fi nga nekkoon am na sens. Boo daanee rek ma jox moom it mu ñëw ci fulla jeeg jom ji. Maa ngi ñëw ci yow tey, di ngeen dégg.
Waaw, loolu nag sëñ Touba ko nettali.
Ni
sëñ Abdou Karim Touré dajem baak Iblis ak nam ko duma ak nam ko dàqe mu daw. Sëñ Abdou Karim Touré la ko nettali.
Lu mu ko wax?
Daf koo wax ne ko sëñ Abdou Karim dafa ne: xaddaha li sayidi Seyxi Ahmadul Mbakki yi Ahmadu alayhi ridwanullahi alqadimi saata yawmin fi wasati daarihi wa taxadas maay saata yawmin fi wasati daarihi wa taxadas maay fi awli amri xayba wa ma jara bayni wa bayna iblisa lahin aduwullah wa fi awli amri wa bi sikri katabtu mahaka qaala wa bi sikri katabtu mahaka li sey qaala Allahu tabaraka wa taala wa ma bi nihmati rabbika fa hadis wa bi sikri hasil qudru wa bi sikri hasil abyat shukran lillah ala ma awla lana.
Ni ñaa ngi di dafa Cheikh Cheikh daanu na.
Sëñ Tuubaa mu woo ci digg këram nett li ma xew-xew baak nam dajeeg Iblis.
Mook Iblis.
Sëñ Abdou Karim Touré nee na Yàllaa ne xéewal mi nan koy waxtaane, ma wax ko ngir
Wa ma bi ni'mati rabbika fa hadis.
Mu waxal boppam daal ne xat xaajara sayq min Touba ila Jolofin min bahdi idxaalihi Touba bi taxsini qad jaahu xaakimul bil jundi saadafahum jaawal li ndar jaahu jundul maxaasini. Daal ne bi ñu demee ba ci biir sax bi ko nasaraan si cerclé, nga xam ne jëmbam ji rek ci seen biir seen ñuulaay fitalee. Sëñ Abdou Karim Touré nee na Jibril la doon wammat waa kaw jundulaay yi, ay Aboubacarim di wammat waa suuf.
Micro bi.
Daal ne Jibriluhum xaaidu ribbi samaa'i wa Aboubacar yi liqaa il ardi bi siini bil yaa wal jiimi doonal may ni an jadalin allahu xat ayisal malhooni bil hoon. Soxna Seyda.
Moustapha woyal ma ñëw. Moustapha woyal ma ñëw.
Bismillahi lasi qur'ana qad nusala min ibtidaai warju inda nusula. Subhana rabbil karim jaadali karaman bi an ulasimu qur'anan uda jala. Man kana lillahi kana lahu jalla lahu wa man tawasala bil ma'i la qabila. Allah salli bi taslimin bila adadin alayhi ali wal asabi wal fuddala. Lillahi xatubtu aydan wa huwa yaghfiru li zanbi wa yasru aybi allazi fudila. Law kitaabi dëggal bàyyi sëriñ.
Loo may teg bu fekkee bakkan bi moom dana fi des, sama jom ji ak sama ngor weeg sama fiir wi dana ko àggale. Moom sëñ Touba.
Bu nekkee bàyyi nga fi
Bu fekkee bàyyi nga fi bakkan bi, ma doon ko war a dund, ndax sëñ Touba 75 ans la dund ci kaw suuf. Gis nga ki ñuy waxtaane nii, Sayda, ki ñuy waxtaane 75 at dong la dund. Dundul 100 at, dundul 90 at, dundul 80 at. At yu néew la dund, te at yu néew yi mu dund, li mu ci nekk moom ko ci boppam lu néew la moom sëñ Touba. 30 at yoo xam ni laa yuqiimu wala yaquumu, sëñ Touba taxawul taxawalul, bàyyam di dund 13 at. Sëñ Touba 6 at la wane jom, 6 ans wane na jom. Moo tax mu ni ku dul man jaar na ci ndaw, man sëñ Touba rek a jarut ci ndaw. Yaa xayra maahi maha junaahi maal misaahi waxta sabai. Moom fajar teel la jug raw ñëpp moom sëñ Touba. 6 atam sëñ Touba taxaw na ci penc mi, 6 at di taxaw ci penc mi, fekk booba way juróom wu jigéen. Moo tax liggéeyu ndey lu am solo la. Maam Jaara Buso mi sëñ Bay Jaxate wax ni jaaraa ki doomam am ndam, moo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tuba yu kuy soxna jaaraa la gën, mboolem ku sol tuba it Bamba la gën fop. Wax ji wér ga dem na dayo. Soxna Jaara Buso 33 ans la am. Ci biir 33 ans yi ci la jàngal Alxuraan, ci biir 33 ans yi ci la bind kaamil, ci biir 33 ans yi ci la mokkal beq bind kaamil, ci biir 33 ans yi ci la dem kër, ci biir 33 ans yi ci la am Maam Mor Jaara borom saam, ci biir 33 ans yi ci la indi ki man ci àdduna xanni yun ani taarif fi kulli baldatin xadimu nabiyul Mustafa Ahmadu, ci la indi ki man ci àdduna Cheikhul Xadim, ki gàgganti naar yi, tuubloo ceddo yi, raamloo doomi soxna yi, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Lépp ci 33 la ko dund. Xam nga ni Mariama la tuddoon, waaye lan ma waral ñu naan ko la voisine de Dieu? Mooy jaamu Yàlla, nangoo taxoog sunu borom, nangoo taxoog njàpp. Lu waxtu wu ne mu koy julli ca waxtoom wa, tey waxtu wu ne bu koy julli waxtu way ànd ak njàppam. Saa yu jullee ba noppi dana toog lu mat 45 minutes di wérd. Loo guddee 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 ci kër gi da nga dégg muy kàbbar cag sigaara ba naan allahu akbar. Loo teel a teel a yeewu da nga fekk mu buub kër gi duy ndaa yi moom soxna Jaara Buso. Kon kooku man ko yombul, te 33 ans la dund. Mariama lañ ko tuddee woon, alxuraan wàcce na ko ci saar. Waaye itam Mariama xam ngeen ni Seydina Isa ma nga xam ne mooy doom ja 33 ans képp la dund. Waaye xool nga ni mu layele woon yaayam, noonu la Seexul Xadim siggi la ndeyam. Gis nga Mariama ni mu layele woon way juróom bu jigéen. Boo jàngee surtout Mariam da nga dégg laqad ji'ti say an Fariya yow de um nga ñu, yow de rax nga ci sunu famille lu ci bokk. Lu tax sa baay daa baax, sa ndey daa baax, sa frère Haruna daa baax, mais lu tax nga mel nii? Yaa uxti Haruna, maa kaana abuki imraa suu'in wa maa kaanat ummuki baghiya fa asaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya qaala inni abdullahi aataani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa ibn Maryam qawlul haqqi allazi fihi yamtarun. Sëñ Tuubaa am 6 at, yaayam ni ko mag ñu baax ña min dëx bi saalihin xiyaamu layli, mag ñu baax ña dañ daan taxaw taxawaayu guddi, mag ñu baax ña dañ daan taxaw taxawaayu guddi. Jërëjëf, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay. Guddi lu ñu am taxaw guddi moo leen ko may. Alquran nee na tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bàyyi basak baara maami sëñ Mbàkke Muhammad mii nee na tajful madaaji'a fii laylin junubuhum naasina salma wa layla bil busaarati fa haysuma barasat layla bi bahjatiha anha tawallaw ila mawla bi taati. Lu tax mu ne yan sawna layla wa suuda fii qiyaamihim mustanisina bi askarin wa ayaati. Amuñ jot seen waxtaan mooy waxtaane Yàlla. Hadisuhum zikru muxnin nafi'in samadin la zikru hindin walub naa fil maqalaati. Kon ñooñee loola waral Sëñ Tuubaa am 6 at.
Moytu leen ma des ci plateau bi.
Moo tax Sëñ Tuubaa am 6 at di taxaw ci penc ma. Kon kooku teel naa wane jom, teel naa wane fit. Sayda kii nuy waxtaane bëgg yonent bee ko jural lu mu am, lu ko dal rek bëgg yonent bee ko ko teg, parce que am na lépp, am na dëkk Mbàkke Bawol gii dëkk fi, nañ ko bàyyi xel, dafay gën a jamono ama shara la gën a jamono siin 1000 la, ra 200 la, ayin 70 la, boo ko calculé muy 1270 ci ati gàddaay ya. Mi ngi gën a jamono 1852. Mbàkke Bawol la gën a jamono 15e jour ci weeru baraxlu. Baraxlu aw weer la, moom ngay génn dugg weeru koor. Weer yi fukki weer la ak ñaar, Yàlla waxoon nañu ko, nee na inna iddata suhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatun hurum zalika diinul qayyim. Gis nga loo gis lu ne Yàlla wutal na koy limite, wa ahsa kulla shay'in adada, moom la alquran wax. Moo tax Sëñ Tuubaa pour nga waxtaane ko faaw nga jàng. Sëñ Tuubaa ay waxi daanu ko di jël waxtaane wu ko. Sëñ Tuubaa ay xuraafaat waxtaane wu ko. Sëñ Tuubaa xam-xam moo koy waxtaane. Te alquran bàyyiwu dara. Ku baaxoon yaa ngi ci alquran, ku bon yaa ngi ci alquran. Ku def jëfi iblis bu ñuy tudd iblis ca ñooña nga bokk. Ku def jëfi yonent bi bu ñuy tudd yonent yee ca ñooña nga bokk. Moo tax alquran bàyyiwu dara. Wa min daabatin fil ardi wala ta'irin yutiiru bi janaahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitaabi min shay'in summa ila rabbikum yuhsarun. Alquran bàyyiwu dara. Kon jàng daa bokk ci ndawi Sëñ Tuubaa yi. Ñun bu ñu bëggee layal Sëñ Tuubaa ci lu wóor, waxuma murit ndax ñun mokk nañ ba pare, ay sunguf lañ, kenn mënatu ñoo wal. Bëgg nañ Sëñ Tuubaa ba pare, boo loo ñu wax ci Sëñ Tuubaa gëm nañ ko. Mais nag pour ñu convaincre ñeneen ñi ba nu mën noo dégg, te duñ bokk ci tariixa murit, duñ bokk ci benn tariixa, waaye dañuy dégg arab rek, wala ñu bëgg Sëñ Tuubaa rek, wala ñu bëgg koo xam, il faut nu jànge mën leen a wax Sëñ Tuubaa mooy kan. Il faut nu jàngi nag man leen a wax Sëñ Tuubaa mooy kan. Damay wax ni Sëñ Tuubaa lu ko dal ci àddunaam bëgg yonent bee ko ko teg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon jàkkaarloo leen ci yonent.
Am na dëkk Mbàkke Bawal.
Am na dëkk.
Mbàkke Bawal, Mbàkke Bawal dëkk buñ moom la, ndax maam maaram moo ko moom, dëkk mag moom la. Bu doon jàmm rek Sëñ Tuubaa toog fa.
Titre foncier.
Titre foncier la, ndax maam maaram mi ko moom buur bi la ko koo jox. Daa ñëwoon di jaale si ma Lamin Sarr, fekk na moom itam ñu boom ko ci lu tegewut fenn. Sëñ Tuubaa aw fitam da koo donn. Ni yonent bi doon nee woon ci ay maamam, min xiiratil karami lil xiiratil karami. Sëñ Tuubaa tontu Alxaaji Malik Si ni ko xadistu fii min xiyaarin ma ata ahadun minkum bi maa yuxjilul axyaara wal osama. Yonent bi daa doon fit, daa doon njàmbaar ca maam ya ak ca mbokk yu baax ya, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun Saybata Hasim Abdou Manaf Qusay Kilab Murata Kaab Luay Ghalib Figr Malik Nadar Kinaanata Xusaymata Mudrikata Ilyas Mudar Nizar Maxat Adnaan. Maam yi simple yëpp amoon fit. Fit wa leen Yàlla dénkoon daa rogalaat ba agsi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fit wa Yàlla dénkoon maam maaram daa rogalaat ba agsi Sëñ Tuubaa. Moo tax man la du dal yonent bi faaw mu branche la wu ci Sëñ Tuubaa. Maam maaram nag ñëw wax si buur bi ne ko damay jaale si, waaye dama laa bëgg a wax ni ki nga boom day nitu Yàlla la, ab sëriñ daara la, defut loo ko fiy jëlee, waaye itam dañ laa ruuxale ak moom.
Ca yooyee saa.
Ca yooyee jamono wax la lu tax nga rey ko, waaye ay boo ma diglu woon doo ko def. Booba kenn ñi mu ko wax dëgg.
Ay boo ma laajoon.
Waaw, ay boo ma laajoon.
Ma wax la dëgg.
Mu ne ko yow day dëgg ju mel nii, ba ma nekkee buur toog ci sama siis ba léegi nit ak moo ko door a wax. Daan ne ko ndax doo ñëw ñu dëkk ma ak yow? Mu ne ko déedéet, man mënumaa dëkk ak yow, ndax man lu ma lew laay dundee, Man damay bay ba noppi jàngale alxuraan. Ci suuf suma leew rek laay dundee. Mu ne ko waa mën naa laa daggal fu la neex. Mu ne ko déedéet, damaa jëm mag. Damaa jëm mag, mënutuma toog ci benn place. Mu ne ko kon danaa la fi daggal, koo fi teg baax na. Mu teg fa ab taawam Ahmadou Farimata. Ahmadou Farimata la fa teg ba ca maam Balla Aysa ba ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Waaye wax la ni sëñ Tuubaa ku teel a raw la. Gis nga way juróom wu góor woow yi di sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ku jar a bàyyi xel la. Ma nga ñu denc déqali. Université la woon, nekkul woon école. Université laa wax, adduna bépp ci moom la ñu génnee. Ñu bari ci borom xam-xam yi à l'époque ci moom la ñu jàngee. 13 ans la ko sëñ Tuubaa joxoñ baaram na ko yow sama baay.
13 ans.
13 ans la sëñ Tuubaa joxoñ baaraam baayam ne ko ayaa man baxal ahkaami ayaa xawsu din liili ayaa xutbu yaa naamuusu yaa xarmasal jiiri.
Aka teel a taxaw. Aka teel a taxaw.
Xasida gu rëy la. Waaye xoolal ci biir nekku baayam bind na ay téere yoo xam ni baayam a ngi jàngale ci biir daara ji, waaye baayam daa mujj bàyyi yeneen téere yi di jël téereem di ko jàngale. Loola di njàmbaar sëñ bi.
Loolu olof naa doon sa baay, doon sa baay.
Doon sa baay ko gën. Gis nga Jawharu Nafis bi mu koy way, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ngi dund. Mu la yéenu sudóor bi mu koy way, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ngi fi. Munawwirus Sudur bi mu koy way, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ngi fi. Mawaahibul Xudus bi ko sëñ Tuubaa di bind, sëñ Mbàkke ngi fi. Masaalikul Jinaan bi di jommal ñëpp bi mu koy bind mi ngi fi. Gis ba du sixaar bi mu koy bind moo ngi fi. Kon 30 ans sëñ Tuubaa moom doon na géejuk àdduna, wërngal këpp àdduna. Sëñ Tuubaa man ci ñëpp, raw ñëpp, waaye nee na du ma def dara ci sama kanam waajur. Ak a bëri teggin.
Bëri teggin.
Yonent bi la roy. Yonent bi nee na addabani rabbi fa ahsana tahdibi.
Ak a bëri teggin. Ahsana.
Ñaari yoon la ko wax.
Bi makarim
Benn bi dani addabani rabbi fa adibtu, beneen ba mu ni addabani rabbi fa ahsana tahdibi. Sëñ Tuubaa tontu ko. Sëñ Tuubaa nag lu yonent bi def dana ko def.
Neex.
Sëñ Tuubaa ne ko rabbaani Rabbaani yan naafion waxeebu askuroho maa dumtu hayyan bi qawli alhamdulillahi.
koo teg rek.
Man Yàllaa ma yaral boppam, man sëñ Tuubaa. Wax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Moo tax man la lu dal yonent bi dana ko dal, ndax yonent bi la bëgg ne ko mbub mi ngay sol laay sol, yére bi ngay sol laay sol, pointure bi la jot laa bëgg mu jot ma, donte yombut nag, waaye mbaxana mi laa bëgg, kaala gi laa bëgg, dàll yi laa bëgg, foo tegee teggi ma teg.
Teg ko rek.
Yu bajjilu kulli kullakal yawma magadin wa insa rabbi la urat dëgg saawan yi daan na ko nag yu jaa wéro kulli xadi man la ko bihi bihi surtout za qurbin waxat kuntu za naki. Foo teg ma teg ko. Moo tax bëggam gi jural ko bëggul lenn ci njaboot, bëggam gi jural ko bëggatul ab dëkkam, bëggam gi jural ko bëggatul gànjari àdduna. Wa man bi hubbihi nasaytu layla wa fiddatan wa zahaban wa xayla mahat mahabbati al muxtaara sayidana hubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fida ulahu abdan qadiman lu ko muskaani risada. Lu ko dal bëgg yonent bee ko ko teg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayda, gis nga ni mu bëggee yonent bi.
Waaw.
Da koo dippi ba lu yonent bi def defaat na ko. Sëriñ Tuubaa boo xoolee photom, da ngay gis ne si yonent bi ñu la doon jàngal, yonent bi ñu la doon jàngal ci melokaan di la ko disinel ci ay wax, mooy Sëriñ Tuubaa mi nga gis nataal bii.
Waaw. Isaan.
Dañu laa waxoon ne sa soppe ba nga fekki woon Makka.
Waaw.
Dañu laa wax ne jëmmam ji daa xeereer.
Sallallahu alayhi Déedéet.
Yonent bi ñuulul woon ba ni kukk. Yonent bi xeesul woon ba ni becc. Yonent bi xar kanam nga daa kutumbalu woon, mu jekk ay faas moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu gëmmee nga defee ne jëmm jëpp bët la moom yonent bi. Bu xoolee nga defee ne jëmm jëpp bët la.
Ñëw leen.
Bët yi la ca war a weex weex tàll moom Sayyiduna Muhammad, la ca war a ñuul ñuul kukk moom Sayyiduna Muhammad. Mu jekk ay njañtaliis la ko moom yonent bi. Moom yonent bi ngañ ya wàcc, ndombay baat yi wër ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla xaral ko tuñum kaw ak tuñum suuf moom Sayyiduna Muhammad, montal ko 32 ans yëpp weex tàll moom Sayyiduna Muhammad. Nopp ya daal di kutumbalu moom Sayyiduna Muhammad. Loxo ya jot lool, baaraam ya sell lool, ay tànkam rinkul woon, lasul woon, noojul woon. Bu ma saana sol lu weex, weer lay kaalawoo. Bu ma saana sol weer, weex lay kaalawoo moom Sayyiduna Muhammad. Bu nee dama ne nga ne kàng tey say moom rasulillahi. Bu muuñee mu dàq lampe projecteur. Yàlla mayoon ko sàkkal Yàlla, bu daan wax leer gi di génn ki sàkkal Yàlla bi. Iza takallama xaraja nuurun min bayni sana yaaxu. Kookoy Sayyiduna Muhammad
Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ay waay, yërëm leen ma.
Sayyiduna Muhammad.
Waa li ñu yërëm ma.
Sayyiduna na ñëpp def ni ñu magal ya Rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yasur Rasulallah xatibi mawlidi yanen yadumu lana bisran ya fi xayra mawlidi baxaani ilahi kulla duran bi.
Nan ba daa escale nan ba daa bay taxaw. Sëñ man Lamine Diop Dagana nee na nasaraan si ñëwaat na ne ko Ahmadou Bamba ana mu ñeewant laa waxe yow nga tontu ma ci bi sawtin xawi yin muy kaddu gu dëgër, man daal comprendre ma li ngay wax. Sëñ bi ne ko wa in yamsaska laahu bi durrin
fala kaashifa lahu illa huwa fala raadda li fadlihi.
wa in yuridka bi xayrin Sëñ Tuubaa nee na ko Yàlla bu la nammeeloon aw yiw, adduna bépp bun maase woon di ko fànq du tee mu yegsi, waaye Yàlla bu la nammeeloon aw ay, adduna bépp bun maase woon di défendre ay wa yegsi du tee mu yegsi. Nasaraan si dellu keroog nee na bi nga xamee ne yendu naa fa nag, sëñ Tuubaa waxal boppam ba guddi gi sori, nee na nag ma laxas Jëm fan fi nga xam ne moo di Ndar bi mu jullee tàkkusaan ba noppi. Wa salaytu salaatal ASR inda safinatil barri li wacci laay tabaraka wa taala allati jaadali bil birr daxaltu fi safinati allati sabatu fiha yaqulu. Mu ne daxaltu fi jasirati daxaltu as safinati allati sabatu fiha yaqulu bi xaw yaqulu. Mu waxal boppam ne bi ma duggee ci gaal gi, bi ma jullee tàkkusaan ba noppi, damaa dugg ci gaal gi di sabbal suñu borom subhanahu wa taala. Subhana man fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jama. Subhana man lii jaada fi safina fi xidmati li saahibil madina. Subhana man yuliju fi nahaari alayla wal israari fi ijhaari. Maa ngi tudd seetlu borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne dikk na ma gaal ci jamono ji may liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi tudd seetlu Yàlla gi nga xam ne moo jël bëccëg dugal ci biir guddi, jël guddi dugal ci biir bëccëg. Nee na nag bi nga xam ne daw nañ saxaar gaal jéeri gi ba nga xam ne yegg si nañ, wa xarajtu min safinati qubaylal maghrib, bi timis di bëgg a jot, Sëñ Tuubaa nee na laa egg si Ndar. Nee na nag ma def fa baqiitu, mu ne wa makastu fii tilka daari baqiitu safar wa rabihil awal, ma def fa weeru safar wi ak rabihil awal. Nee na foofee nag Sayda.
Waaw.
Nee na falan ma siisee le 5 septembre 1895. Siisement bi jaarut yoon, ndax ñaar ñi ëpp lu ñu yor ci mbir mi danoo gorolante ànd bañ Sëñ Tuubaa, muy Leclerc ak Merle, bëgguñu ci man jàmm. Sëñ Tuubaa moo waxal boppam daal ne wa kaana musaahiran lil amiri Ndar. Nee na Leclerc daa gorolante ak amiri Ndar. Nee na wali saalika nag loolu istamahu lahu fiya moo waral lu mu mën a joxe ci man, programme bu mu mën a teg ci man ñi accepté ko.
Dëgg la.
Nee na wa kaana huwa la si tawalal kibru. Nee na moo yoroon li ëpp ci mbirum Covid conseil privé bi. Mu ne Leclerc moom laa yaqulu fii xayran wala yaf'aluhu wala yuwaafiqu man araadahu liya. Nanguwul ku may jox saam noflaay, nanguwul ku ma koy wax, te nanguwul ku ma koy defalit. Nee na moom Leclerc noonu lay doxalee. Nee na moom Leclerc moomu nag zammama ala taxribi, moo dogul ci nan ma tumuraankel génn ma. Fa daafahu fa abba ila salika, ñi jañanteeg moom, wa waafaqa hasmuhu qadarallah wa xadaahu, mu dëppoo nag dogal suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne moo ko dogal. Nee na nag looloo waral nag ma sax Ndar. Nee na boo gisee ma yàgg Ndar am fa 38 jours Sayda. Nee na mbir mi daa nekkoon ci bay na man yuridu isbaati fii Ndar, ñenn ñi saxal ma Ndar benn place, ñu ne ah loolu mënuñu ko, nit ñi dañuy gedd seen i kër ñëw fekk si fay am ñu neen ne wa bay na man yuridu qatli, maanaam am na ñoo xam ne dañoo bëggoon ñu éliminer ko mu jeex, ñu ne ko laa sabila ilayhi, loolu mënta nekk. Wa bay na man yusiru ila tahribihi fa tafaxa, ñu daal di dëppoo nag ci xalaat boobu. Xalaat boobu nag Sayda moo demoon ci exactement rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi ñu koy fexel màkk, nan ko génne, nan ko tëj, nan ko rey, ñi mujj dëppoo ci nan ko génne. Wa is yamkuru bika lasina kafaru li yusbituka aw yaxtuluka aw yaxrujuka wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne fexem Yàlla moo gën fexem nit ndaxam. Fa yàllay fexee yàq xët yëggu fa, fa yàllay fexee raw na bët, raw na xel, fa muy natte aw yiw ay bañam xëndu fa. Moo tax ci 5 septembre boobu keroog bi ñu koy siisee, Serigne Touba kaamilub alxuraan la bokk. Loo baax baax boo xoolee xar kanam gi xam ne moo la gën, su ne xefeen nga jàpp ne xar kanam gi yëpp ay gët la, su lamsalee nga jàpp ne karaw la. Wa dax ko yeddu salaam, lu nekk lëndëm lëndëm bu ne rang day mel ne dañ faa taal lampi photophore. Mu ñëw ne sem mu ci seen biir jàng Baqara ak Ali Imran. Baqara 285 aaya la, Ali Imran 280 aaya la. Sëñ Tuubaa julli bureau ba ca Ndar sëlmal ne ku ma woo ci yéen. Ñi loor ni liir conseil privé bi.
Ne ku ma woo ci yéen.
Ne ku ma woo ci yéen. Ñi liir conseil privé bi lors de son jugement le 5 septembre 1895 en Saint-Louis. Ñu ne lan moo njëkk? Mu ne des propositions de peine comme l'élimination, l'emprisonnement en cellule ou la déportation à Mayumba ont été fait, mais c'est l'exil. Proposition boobu lan mosu proposé sëñ bi. Nee na nag bi nga xam ne jublu na ci exil ma, nee na ma génne foofa nga xam ne si moo di île boobu ma amoon 38 jours, daal di jëm Ndakaaru gi nga xam ne nag bi ma fay jógee, nee na wago win ma def ak jur lañ cay def di ko xam bu mat mat bébooru taxaw ba egsi Ndakaaru. Nee na bi ma egsi Ndakaaru dikkaale koor ak samay coona ak samay mettit di waaj pour dog, am waxambaane wu ñëw ne ma am néega nga nee bu neex a dalloo. Nee na koo namm ci néeba jàmb ak nooflaay doo ko dugal ci néeba la Sëñ Tuubaa wax. Nee na bi ne ma sar ci néeg bi rab tànk bi ma njëkk a teg rab gi daa jëm ba sar. Nee na ma tudd Yàlla ji lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàng fa Baqara ak Ali Imran. Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne bi ma jàngee Baqara ak Ali Imran, nee na ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yëgatuma mettiti néeg ba, yëgatuma fa nasaraan sama fi indi, yëgatuma mettiti dëkk ba, ba yëguma lenn lu dul rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nee na fa la ma leeree ca néeg booba noone alaa bi sikrillahi tatma'innul qulub. Nee na ci néeg booba la ma leeree tudd Yàlla dëgg mu ngi ci xol bu dal dëgg mu ngi ci tudd Yàlla. Seyda nee na ma sax ci néeg booba nag di fa dund ay coono ak i mettit. Rasulillahi fekk ko fa, Jibril fekk ko fa, Mikaayil fekk ko. Am na fa ñaari guddi yoo xam ne lekkul naanu lu may ci leeri boroomam. Ñu yaakaar ne buñ ko génnee ngëm nga dee saari. Moo tax mu waxal boppam ne su ma xalaatee mettiti néeg ba, ñëw gi ma fi ñëw ak sama tumuranke ak.
Sama coona ak samay tartar ñi dugal ma ci néeg boo xam ne bu tar la. Nee na du ma bëgg lu may jël ngànnaa jàmmaarloog nasaraan si, waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu ko def. Isa sakartu salikal mabita mooy fanaan moomee, wa salikal amira wa subuta mooy gouverneur bi joxe ndigal li. Taarak ilal jihaadi bil arma nafsi walakin sabaxnil ma, waaye Rasulullah ne ma Ahmadu bul jihaad. Nee na ma bàyyi ko. Nee na nag mboolem lu ma métti woon ci néeg ba di tar tare ki métti, borom bi tabaraka wa taala dàqal na ma ko. Nafaali xayrillaahu fi Ndakaaru kulla asan li jarrahul makaaru la Seexul Xadim wax. Nee na bi mu fa génnee nag Sayda, ñi fas yéene ko yóbbu nag Gabon gi nga xam ne ñu siiwuk bon la ci borom bi tabaraka wa taala ak ci ñooñ borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne dañoo wowi xol. Nee na keroog bi ñu koy yóbbu, gaal gu ndaw lañ ko teg, gaal gu ndaw gi déqeek moom ba ville de Petnambour. Ki magoon ci murid yi doon gunge mooy Cheikh Ibra Fall. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na dénkaane bi sëñ Tuubaa mujjee wax ak Cheikh Ibra Fall mooy Ibra Fall, déew ma lu may di wuti loo xam ne mënta yëwan mukk, mënta jag mukk lu dul tukki bi daa ñëw. Nee na ca la sëñ Maru bëggee xalaate na sama mbër mi buñ ko yóbbu ba sànk ko, nin def Almaami Samori Touré wala nin def Ahmadou Cheikh wala nin def keneen ak keneen. Nee na sëñ Tuubaa ne ko Maruba, dellu leen ca kër ya te dalal seeni xel, lu tukki bi yàgg yàgg doo ci dégg Maruba si gil ndigaale sëb sëriñ.
Asaltal du xaaraani maa laaw daaray ne Cheikh Marouba Gueye.
Jërëjëf.
Ku lay reere dama laajul Gueye maaligu sanga, yaa njëkk a toj daara ca Mbakol ci tër bi yàgg lislaam ba saw de sani jiiro yaa Seexu Maalik Gueye. Cheikh Marouba baax, ku lay reere dama laajul Gueye maaligum sang ne yaa njëkk a seex seex yi fi si woon ba tey di taali wata na saw de sani jiiro yaa Seex Maalik Gueye, bàyyi Serigne Touba Gueye, bàyyi Cheikh Mbay Faati Gueye, bàyyi Cheikh Massamba Gueye, ku lay reere dama laajul Gueye maaligu sang.
Sayda, sëriñ bi bi mu yéegee ba xaajal exil bi, gëstuwul Cheikh Ibra Fall ne ko defali dog ndax tiit naa, gëstuwul Cheikh Massamba Diop Sam, gëstuwul sëñ Maru bëggee ne ko defal leen dog. Xam nga lan la leen wax? Tàllal leen ma ñaanal leen. Am jabar gu yuuxu ca ginnaaw ne ko yaay góor, fii ku fi mas a taxaw sa yuuxu yaag sa coow la ba déggatul la. Sëñ Bay Jaxate ne ko naka ma xam ne du ma góor, laa yër ba xam ne yaa di góor, laa ñëw te naa jaajëfe góor saw de sa tax ñun ñëpp sur. Mu daal di laxas nag jëm fi nga xam ne si moo di Conakry. Diggante Conakry ak Ndakaaru la Sëñ Tuubaa jullee ci géej gi. Fan yi am na ko naan Sëñ Tuubaa ci benn île lañ ko dugal noonu rek, ci benn place ci gaal gi muy julli. Yaa ñeme Yàlla. Sëñ Tuubaa bi mu sànnee der bi ci géej gi, ci océan Atlantique bi la Sëñ Tuubaa tege der bi ci géej gi. Li mu wax géej gi benn baat la Sëñ Tuubaa wax der bi, muy bu la gaal gi raw. Nee na bi mu nee cirib tànk yaa ngi commencé dem, Yàlla gëdd géej gi ne ko jaam bu ma gërëm a taxaw ci yow, mu ne tekk. Nee na bi nga xamee ne egsi nañ Conakry Sayda, nee na ci la ma benn saalum saalum fekke ci biir gaal gi ne ma damaa dégg ñu ne dañ lay yóbbu Gabon, ma ñëw fi siyaara si la sàkku dénk bu ma jëmale ci borom bi tabaraka wa taala. Nee na sëñ bi ne ko faxalam na nga xam yaa ak yow sama mbokk xay su kunta foo mën a nekk bi annahu laa ilaha illallahu, yow sama mbokk foo mën a jublu ak foo mën a taxaw amul benn buur bu dul borom bi tabaraka wa taala. Daal di koy wax ne ko fa man tawajjaha ila xayrillah fa sa yaxlamu annahu laa ilaha illallah. Lu waay jublu lu dul borom bi tabaraka wa taala, bis dana ñëw nga xam ne Yàlla képp Yàlla. Daal ne ko wa man tawajjaha ila Muhammad rasul, wa man tawajjaha ila Allah bi xayri Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa sa yaxlamu anna Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku dëmbal Yàlla te jaare woo ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na perte nga, sooy nga Muhammad rasulillahi buntu dugguwaay bi. Nee na fa la deqee nag jëm Karambasa. Bi muy jëm Karambasa am na waaju ko gis ci gaal gi di ko mokki, waaye daam bëggul ku koy mokki, bëggul ku koy xas. Ku weddi laajal Duudu Ma Mbay, ku weddi laajal Félix Faure, ku weddi laajal Louis Mouttet, ku weddi laajal Teng Teñor, ku weddi laajal, ku weddi laajal, kenn bëggul ku koy mokke borom bi tabaraka wa taala. Nee na waaje tàbbi ci biir gaal gi ne ko lii mënoonu laa ñàkk dal, sa coow la nga nekk woon Sénégal ak limb bu bëri bi, xamoon nga ne coow li mënu laa ñàkk dal. Sëñ Tuubaa nee na sereen bee yuuxu, machine bi yuuxu gu tar, mu dem di toog mu xaar mu daw sàllaaw dawut ban egg, dalut ban egg Karambasa. Nee na bi nga xamee ne egg nan Karambasa, midi la gaal gi costé Sayda, midi la gaal gi costé fii Karambasa, juróomi fan lay am ilaa kable bisa. Foofee la daam wàcc fanaan bi serwali, parce que bu lën la ma sore naag baafali jaari ba mu midi lay war ca gaal ga, jaari luume, jaar asami, jaar kutunu, jëm dawme. Bi mu jëmee dawme Sayda, am na nasaraan su yor, am na nasaraan su ñëw ci moom ci ful bi ne ko sànnil biteeli miski yi nga yor. Bi mu jëmee daw mi biteeli miski parfum yi Sayda, boo demoon daw me bene yéen a fa gën a tedd, ëpp foofu xaalis, daama leen ko defal. Gëstul fu la neex benn jigéen ñaa yor teraanga ja, daama leen ko defal ci biteeli miski yan ko joxoon. Ndax nasaraan see ñëw ne ko sànnil biteeli miski yi ci biir ndox mi. Sëñ bi nee na déngi déngi wu ma am xol bu dal sànni ko. Nee na bi ma egsee Karambasa daw me, nee na am na nit ñu ñëw, Ku ci nekk di soxna jël biteelu misk jox ma ko man Ahmadou Bamba. Moo tax teraanga ju Gabon am, jigéen ñaa ca raw, ñoo ca jiitu, ñoo ca ëppale. Mu waxal boppam daal ne daani rahimu inda daw mi lahu bi ma axna ani tasaw mi Sayda. Nee na nag ma sax fa ab diir, ñu dugal ma ir boo xam ne wa makastu fiha xamsa sinin, 5 at laa fa def. Waaye nag wa ana fi tilkal mudda mutaqarribun mujahidun li nafs. Nee na fa laa nekk wéet fa, tumuranka fa, di déyaale ak suñu borom subhanahu wa taala, déyaale yoo xam ne bi makkaati bi lam yejus wala yejusu ibrasa. Nee na du yell ma di ko dindi sama diggante ak sama borom subhanahu wa taala di ko fésal. Nee na li kaw ni ha asraran ilahiya laa yasal la dehi taala wala daa. Nee na mbir la yoo xam ne dafa dox sama diggante ak borom bi tabaraka wa taala, ma war kaa kota sama diggante ak borom bi tabaraka wa taala ba kenn mënu cee jot. Nee na foofee ca géej ga ca Maayomba Sayda, nee na fa laa taxaw di déyaale ak suñu borom subhanahu wa taala. Wa naajitu fi tilkal jasira allahu tabaraka wa taala min muharram ila axiri sil hijja. Nee na ci muharram laa dalee ba ila axiri sil hijja, weeru tabaski wa. Nee na di déyaale ak suñu borom subhanahu wa taala déyaale yoo xam ne munaajatin tasiru ala kulli man ankara aw sakka. Ku am benn cër ci Yàlla borom bi tabaraka wa taala doo ko weddi, doo ko sikki sàkk. Nee na foofee lan ma sànni ci taatu mango, ne lépp luñ bon le man Ahmadou Bamba nan ma ko sànni, muy xeeñ di salte di mboolem lu mën a doon, ñuy tux di ko xër, di naan di ko buusu, di tasaare ay téeréem. Mu jaayanteeg borom bi tabaraka wa taala baa yaxtahu fil baxri taxta sajara wal baxru musbidun wa xawli fajara. Yow borom bi tabaraka wa taala, maa ngi jaayanteeg yow ci taatu géej gi ne li ma la waxoon ne maay nama dalub lislaam, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jàmm. Lu mbir mi tar-tar, lu mu metti metti, lu mu doy waar doy waar, lu mu tar tar, lu mu mënoon demee, Ahmadou Bamba man maa ngi lay jaamu te du ma dellu ginnaaw mukk, du ma reculer. Mu waxal boppam daal ne foofee nag ca la ma duusi géej gi dal, ñi ma wër ñëpp di kàccoor. Nee na ma waxante géej gi xam ne lii nasaraan si tege moom bu mu ko ci fekk, ndax moom Yàlla war na ko wéetal, ndax Yàlla kenn la. Nee na ma waxanteeg moom. Nee na bi may taxaw di wax ak moom, waxanteeg moom, waqaftu murtajiyan, waqaftu murtajilan wa ma asraktu wa ma naafaqtu, naafequma te bokkaale wu ma ak sunu borom subhanahu wa taala. Lis xat bi kaw nii abdaman yaxfiru san ba wa kaw nii xadimal Mustafa baxru maa yoon ba. Yow géej gi na nga seere na man jaamu Yàlla laa, di liggéeykatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di aji far bàkkaar. Wa li sat laa udaanihu musrikan xalilan habiban karamal la si jan ba. Yow géej gi na nga seere ne lu mbir mi yàgg-yàgg, lu mu tartar, lu mu metti metti, nu mu mën a demee, nasaraan si aw maag ñoom masla, aw maag ñoom benn relation bu may nooyee ci seen diggante. Yow géej gi na nga seere loolu. Daal di ko ayaa baxru waxid laa tusalil fa rabbuna taala ani tasisi akrim bihi rabba. Yow géej gi wéetale sa borom subhanahu wa taala, bu ko ñetteel Yàlla 1 4 amul, 5 10 ak ñett amul, 4 ak 5 ak 9 ak 30 ak 18 ak 17 ak 20 ak 100 ak yëpp amul, benn Yàlla am. Ne ko inna Isa laysa lahu jasadun yatasaharu ka annahu basarun. Ñiy wax loolu yow bu ci dugg, Yàlla kenn la, wéetalal Yàlla. Nee na daal di ko fa kun sattirabin musbiran, fuural, waaye bu ko def ngir bëri duus, baj bajil, waaye bu ko def ngir mën a fuur, na nga ko def ngir ragal sa borom subhanahu wa taala. Mu waxal boppam daal ne foofee ca géej ga laa taxaw nag di déyaaleeg borom bi tabaraka wa taala. Sukóori wa ridwaani li rabbi wa li nabi ala hismati min kaydi taxi bihil kabba. Nee na déyaale yi may déyaaleeg borom bi tabaraka wa taala, moom yonent bi dàqal na ma ak borom bi tabaraka wa taala fexe nasaraan si jëm ci woon ci man. Madihu ko yaa xayral baraya sahadati yaqini bihi iblis rabbi mate dabba. Yow rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dëkk tagg yi ma lay tagg ak nekk gi ma nekk ci yow fegal na ma mboolem pexe nasaraan si, dàqal na ma mboolem pexem iblis mu bon mi nga xam ne dafa waru. Mu wax ne sayda wa fi tilkal jasira arani rabbi uyuba nafsi kullaha. Nee na foofee la ma sun borom subhanahu wa taala wane sama ayib yëpp man Ahmadou Bamba. Wa taharani mina hatta sirtu xaadimun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu laabal ma ba ma set wecci weex tàll, mu name ma garaat bu kenn mës a takk ci àdduna, ne ma yaay xaadimu rasul. Mboolem àndaar yi nga koy natt, natt naa ko ci yaay xaadimu rasul. Baxdama sirtu abdal xaalisan lahu tabaraka wa taala. Nee na foofee laa nekk jaamu Yàlla bu dëggal, bu Yàlla xam ne maay ab jaamam, rasulillahi saxal na maay xadimam. Nee na foofee ca géej laa ko amee. Mu waxal boppam daal ne xataa jaadali bi maa jaadali, xataa jaadali bi maa jaadali bii mi maa laa yankiru xayru saqin matrodin. Fa la ma Yàlla dambele may yoo xam ne amul ci kum ko may. Nee na xanil xadratil muqaddasa min sawal ixtiraari wa takaburi wal hasri wa nufusul mutadanas. Nee na la ma Yàlla may ku dul way bant yu tilim ya, yooyu tilim ya, yeneen ak yeneen ak yeneen, nee na ñoo koy weddi, waaye ku amul cër ci borom bi tabaraka wa taala doo weddi loolu. Nee na fa laa taxaw nag di Yàlla ak borom bi tabaraka wa taala, di ko joor loo xam ne kenn mës ku koo joor. Man irtaaba fil kawni muxaffa wasilati ila man kafaani kulla xaawi rasilati faqad baana li anna al muqaffa alayhi salaam ala ahlal fadilati bihi sirtu abdallahi rabbi qadimahu alayhi salaam qaili jalilati. Nee na ku sikki sàkk ne kookaay sama waaja, ku sikki sàkk ne njool makkaay njool makk, ku sikki sàkk ne kookaay sama waaja, ku sikki sàkk ne man kookaay sama waaja muy Ahmadou Bamba, am naa lu ma leer ne kookaay sama wasila di sama sëriñ te maay Abdullahi wa xadimu rasul. Daal di wax ne fa man saahu kaw nii xadima nabi la daa xiyaabi falam yaxrif xafaaya jamilati. Nee na foofee ku sikki sàkk tukki bi ma tukki ak sori gi ma sori ak tumuranke gi ma tumuranke.
Ba tax man xamoo nekk gi ma nekk Xaadimu Rasul, xamoo samay mbir te samay mbir ëpp na la. Nee na mu waxal boppam daal ne wa fi tilka sinina al xams allati sirtu biha kasams, falaa mujj mel na jant ne dàng tim ñëpp. Mais na suma waaxi bi la duniyaati innamal axmaalu bi niyaati. Nee na fa la ma Yàlla dàmbele mboolem may yi nga xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala may na ma ko te dàmbel na ma ko. Seyda.
Waaw, jërëjëf. Xam nga ni dañ koy yeggale incha Allah. Ñee fi nekk gis ngeen teraanga ji nii, ah Amadou Diagne nga xam te ni Foseka bàyyiwul dara, vraiment mi ngi teral njaboot gi, mi ñuy teral tey. Nee naa leen lépp di ngeen ko gis fii ci plateau yi, ndax ñu ngi koy ñaanal bu baax. Fi mu ñu teg rafet na tey, sedd na tey, teraanga ji bari na. Kon Diagne, ñi ngi lay ñaanal, yal na Yàlla yokk sa teraanga, yal na Yàlla bégal la. Dafa mel ni li ñu amoon ci ay waxtu dafa jeex, mais nag sama ñaari gaay yi ngeen xaar ma, dinaa ñëw ak ñoom ñaar ñi. Bu leen changé de, xaar leen ma, dinaa ñëw ak ñoom ñu bégal leen. Ma bàyyi leen ngeen tàggatoo, mais balaa ngeen di tàggatoo ngeen may ma ki may ñëwal Pambaay, nga xam ni moo nga foofu ca jam ñaajo. Pambaay, woo leen ko. Gis ngeen marinière bi mu def ma ni ci màggal gi, te am na yeneen nag, xaar leen sañse yi, mais avec Pambaay fële ca jam ñaajo. Numéro am 77 la, 573 11 68, 77 573 11 68. Woo leen sama xarit boobu nga xam ma nga foofu ca jam ñaajo, moo ma jox valise ni ma sol ko ci màggal gi. Ma bàyyi leen yéen ñaar ngeen def lu leen neex, ñu tàggatoo ko ngeen, mais ngeen jox soppee rendez-vous ci kanam rek, ma ñëwaat ak yéen ñu yeggale.
Ma sant tuuti rek.
Bu baax a baax.
Waaw, man Man sama xalifa, boo santee ma tàggoo.
Ma sant tuuti rek. Di sant bu baax.
Waaw.
Njabootu Seexul.
Ma sant sama idole.
Waaw.
Koo xam ne boo gisee sama xar kanam moom rek ngay gis.
Mooy kan?
Cheikh Diop Mbaye, jàngkat.
Cheikh, waaw.
Alaaji Cheikh Diop Mbaye.
Géejawaay.
Mooy sama nijaay.
Frère la.
Mooy sama xalifa.
Sama frère.
Mooy sama soppe. Mooy sama idole, mooy sama léppi àdduna.
Macha Allah.
Maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam.
Jërëjëf.
Fiq aw fanam, moom rek laa bëgg sama xol.
Sama
Barke borom Touba. Mangoog, mangoog, kon mangoog, mangoog.
Ok Seyda.
Mais jox leen rendez-vous gars yi.
Seyda, ñu sant soxna Kuna Kuna.
Jeexagul, jeexagul.
Kuna bu yéen.
Waaw.
Di taalibe Serigne Babacar, waaye di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Ñoo ngi koy ziar bu baax, Adja Kuna.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Lu ñu leen wax luy xew, li ñu leen wax daal mooy jàpp leen seen TV, ñi ngi ñëwaat continuer ak yéen, bégal leen, di leen jaajëfal, di jaajëfal ki nga xam ne moom mooy Papis Bodian, di ñaanal ki nga xam mooy taalibe Serigne Touba Mar, macha Allah. Sukki maa ngi koy nuyu, waaye Farmous nga xam ne vraiment moom dafa am solo, ndax tey mën nañu wax ni bokkuñu diine, mais mi ngi nii macha Allah ci diggante jullit ñi ak chrétiens yi, maanaam jàmm ji nga xam ne moom moo dox seen diggante doo ko sax xam. Kon ñu ngi lay ñaanal, waaye Amadou Diagne kenn du moom ci ñun. Gis ngeen ni sedd yeegi tàngi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous ca kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha Allah.
الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. به قد بنيت اليوم عبدا لوبي قديما دواما للذي اختاروا ربا. به قد قنيت اليوم عبدا بذكري. وأني أتوب النار والنار والسبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى صفا. أرتل.